Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Ñàkkum ndox mi am ci dëkk bi ak ndox mu bon mi waa dëkk bi di am jeexagul léegi. Li ko waral mi ngi ci Source A bil journal bi. Louga, Kees, Tëngéej, Ndakaaru ak banlieue askano fa yeewoo jàppoon ne ñàkkum ndox mi gën ko yàgg du weesu semaine. Nañu toog te tari sóoratul muñ wanaasu ne ministre hydraulique di Mansour Faye moo fi toog, ñëpp di ko dégg mu ne ñàkkum ndox mi du weesu semaine. Yéenekaay bi nañu loolee mu waxoon moom Mansour Faye, jëwrin gi amee assainissement ak hydraulique, dara amu ci. Tey la ndox mi gën a gàll góose ci réew mi. Li ko indi, journal Source A nañu am nañu leen xibaar ne ñeenti pompe ya nekk ci kër Momar Sarr, ñaaree ñooy dox, yeneen ñaaree dañoo paan, ñu di ko nëbbu askan wi. Yéenekaay bi nañu li ci gën a tàngi xol ci mbir yi nag moo di ñi séq ndox mi, mu di waa SDE ba ci SONES jaar ci SAD di entreprise France bi gagné marché usine kër Momar Sarr bi. Amul kenn ci ñoom ko nangoo wax ci mbir yi. Waa SDE gi ñu dénk ndox mi ci réew mi sañu ñoo wax te waa SONES joxuñu leen digal, muy lu naqaree réglé nag. Mbir ngi moom bu ñu ko réglé wul du jur jàmm ci réew mi. Yëral xët mu njëkku témoigné. Ginnaaw jàngalekat yeeg étudiant yeeg pharmacien yeeg fajkat yi, moniteurs yi ci daara yi wàll si nañu ci ñaxtu yeeg njàmbat yeeg xultu yi. 8 weeri payoor yu ñu leen amel mu toll ci 1 milliard ak 600 million moom la ñuy laaj. Plan d'action bi ñu teg ngir ñu fay leen ko moo di talaata ji di ñëw daañu amal ab toogaanu ñaxtu, mu di ab sit-in. Bu ñu ci jógee te yëf yi amul saafara, ñu ubbi daara yi, bàyyi ndongo yi ñu génn ci mbedd mi. Loolee mi ngi nar a xew ci jamono joj. Soleil national mi ngi ñu yeggee xibaar bu neex ci daara yi ne mboolem ñi yëngu ci wàllu daara ci réew mi déggoo nañu, juboo nañu ci projet de loi bi jëm ci statut bi daara war a am ci réew mi. Projet de loi boobee, journal bi dañu tey ji ci lañ koy wan jiitu réew mi ca ndajam conseil des ministres ma. Bu ko xoolee bu nuppi, ñu gàddu ko yóbbul député yi ñu war koo woote. Bu ñu ko xasee woote, daara yi nekk ci réew mi danañu mën a am ci ndàmpaay yeeg ndëgër lay, mu di prime yeeg subvention yi. Élèves yi ci réew mi jamono jékku ci toog cim nen du toj ndaxuk jaaxle. Sud Quotidien moo ñu ko wax, rawatina élèves yi war a defi examen, ndax ci jamono ji nga xam ne élèves yi ci école privée yi jeexal nañu ñoom seen programme, yi ci public yi grève yu bari moo leen sonal. Seen problème moo di ak ni njàng mi demee ren, ndax bu ñu defee examen danañ ca génn. Yéenekaay bi nañu muy ca Mbuur di ca Kolda ba ca Ndar, jaaxle gi genn la, ndax nawet bi di ñëw ak abri provisoire ya fa nekk. Li leen gën a tiital moo di bu leen nawet bi fekkee ca mbaar ya, ana fu ñu koy waxee. Ñu wax ci mbiri Khalifa Sall mi yoon waroon a wax ci ay mbiram. L'Observateur nañu démb la woon procès en appel la ci coowal caisse d'avance bu mairie bu Ndakaaru, waaye dàq nañu ko bu 9 fan ci weeru sulet gii di ñëw. Maître Ciré Clédor Ly bokk ci avocat yu Khalifa Ababacar Sall yi nii ci xët mu njëkku Les Échos: salfaañe nañu suñuy droit, ëllëg dañu koy nappaaje, bu ko defee li ñu bëgg ñu am ko. La Sénégal nañu premier président cour d'appelum Ndakaaru du juge Demba Kandji da doon jéem a naawal avocat yu Khalifa Sall yi, ndax dem na ba naan leen na ngeen xam ne tribunal bi du fowukaay. Réew mi Quotidien nañu waxtaan yu jàkk, mu di débat serein moo amul woon démb ca tribunal ba. Le Quotidien nañu ci temps bi la gaa yi bëgg a suyee, moo waral avocat défense bi doon sàkku démb ñu yóbbu mbir yi ba ci weeru novembre, waaye li leen siis bi wax moo di xalaatuma ko, 9 fan ci weeru sulet ca la ñu koy atte. Quotidien tegal ñu ci ne juge Demba Kandji tegal na leen ci ne débat politicien yi engagé wu ma. La cloche di laaj ndax audience bi ñu jàpp 9 fan ci weeru sulet du audience spéciale ngir nag far jekkale Khalifa Sall. Waa ji ci L'Observateur tuuti ko noon mu rey waa Mbuur ba ñu dee. Ubbil yéenekaay bi. Pape Ibrahima Sagna la tudd, waaye dafay wër di wax naan Serigne Omar Fall la tudd, surtout Maam Cheikh Ibrahima Fall la, ndekete dara du ci dëgg. Xale yu jigéen yu bari ci réew mi ci noonu la leen takkee. Keroog samedi la ñu ko jàpp. Journal bi nañu ba ñu ko jàppee jël téléphone téye, fekk nañu ci ay vidéo yi saay-saay, vidéo yi góor jigéen. Gaañi ne ci diir bu gàtt bi ñu téyee téléphone rek, fu ne la appel jóge ci àdduna bi naan sëriñ bi la ñu soxla, ndax dañu ko dajaleel addiya ci korité gi, bëggoon a xam nu ñuy def ba mu jot ci, ndax moom Pape Ibrahima Sagna ñëpp la gëmloo woon ne surtout Cheikh Rafal la.
Waaw turandoo, karo bu baax nu muy mel?
Soo jëndee karo yu baax, da ngay poser premier ba dernier carreau, doo si gis défaut, benn carreau du fell.